أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Suratu Xurayshin, saaru Xuraysh, moom Màkka la wàccee. Ñeenti aaya moo ci nekk, ci saar yi gën a gàtt ci Alquraan ci la bokk. Suñ Boroom subhaanahu wa taala mu ngi ci artu ak a dànkaafu waa Xurayshin, di wax ne nañ ko jaamu moom suñ Boroom subhaanahu wa taala. Xuraysh nag, buñ ko waxee, mooy ñépp ñi nga xamee ne ñi ngi askano ci Nadr ibnu Kinaana. Moom Nadr mi nag, wax naa la moom lañuy woowee Xurayshin. Moom mooy fukkeel bi ak ñaar ci maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooma yonent bi, xam nga ne Abdallahi moo ko jur. Abdallahi, Abdul Mutalib, Hashim, Abdul Manaf, Qusay, Kilab, Murra, Kaab, Lu'i, Ghalib, Fihr, Malik, Nadr. Nadr mi doomi Kinaana la. Képp ko askanoo ci moom rek, moom la ñuy wax Xurayshin. Nga xamee ne Bani Hashim ci la bokk, Bani Maxzum ci la bokk, Bani Umaya ci la bokk, Bani Tamim ci la bokk, demet demet. Ñoom nag la Yàlla di fàttali naan: jaamu leen ma, ndax defal naa leen ay teraanga yu baree bari. Soo xoolee, boo demee ci Imam Ahmad, ci masnad bi, mu ngi wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Màkkatal Mukarrama mooy dëkk bi nga xamee ne moom laa gën a bëgg, te mooy suuf si nga xamee ne suñ Borom subhaanahu wa taala moom la gën a bëgg. Wallahi innaki la xayru ardillahi wa ahabbu ardillahi ilallahi, walaw laa anni uxrijtu minki ma xarajtu. Mu ne ko bu dul woon sama mbokk yi dañ maa génnee, duma la mës a génn ci yow mii lay des, muy suufu Màkkatal Mukarrama. Waaye gis nga suñ Borom mu ngi fàttali waa Xuraysh naan leen: xool leen, waat naa sax ci Màkkatal Mukarrama, laa uqsimu bi haazal baladi. Loolu boo demee mooy ay bi njëkk ci surat numéro 90. Waaye Yàllaa ngi wax naan waa haazal baladil amini, mu ni dëkk bii dey man maa ko def dëkk boo xamee ne bu am sécurité la. Loolu boo demee ci suratu Tiini mooy aaya numéro 3, mooy surat numéro 95. Yàllaa ngi wax naan waa Màkka, waa Quraysh, mu ne xool leen jàkka juma ji ma njëkk a def ci kaw suuf, néeg bi ma njëkk a def ci kaw suuf ngir ñu ma cey jaamu. Néeg boobu mooy seen kaaba gii nii. Inna awala baytin wudia linnaasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil aalamina. Loolu suratu Ali Imran la, surat numéro 3, aay bi mooy 95. Waaye gis nga Yàllaa ngi wax naan man maa wax yonent Yàlla Ibrahim na tabax kaaba gi, ekkatiwaat ko, woo nit ñi ñëw aj si. Wa is bawwa'naa li Ibrahima makaanal bayti. Suratu Xajj la, muy surat numéro 22, aay bi mooy 26. Waaye gis nga Yàllaa ngi naan man maa def ci xolu jullit yi ñépp ñu daal di bëgg Màkkatal Mukarrama. Fa jaal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Gis nga loolu suratu Ibrahim la, ay numéro 37 la. Ibrahim mooy surat numéro 14. Waaye yaa ngi gis suñ Borom subhaanahu wa taala mu ngi wax naan man maa ko def mu nekk dëkk boo xamee ne soo duggee ci xaram bi da ngay sentir sécurité ak kóolute, waaye da ngay am beneen yëg-yëg boo xamee ne danga koy yëg. Rabbi ijaal haza baladan aminan, ci ñaanu yonent Yàlla Ibrahima. Waaye gis nga suñ Borom ma ngi koy tontu ci suratul Ankabuti, muy surat numéro 29, naan awalam yaraw anna ja'alna xaraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min xawlihim. Loolu 67 la ci surat numéro 29. Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax naan inna Allaha xarama Makkata.
Yawma xalaqa samawati wal arda fa hiya xaraamun bi xaraamillaahi ila yawmil qiyaamati. Xadis bi ma ngi ca Buxaari. Sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa xormaal Makkatal Mukarrama bis ba mu bindee asamaan ak suuf ba yowmal xiyaamati. Kon nga gis ne dëkk bu am solo la. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala ba mu yónnee yonent Yàlla Ibrahim, mu ñaan ñaanam gu réy ga naan: rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin gayra zi zar'in inda baytika almuharrami rabbana li yuqimu salaata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min ashamarati laallahum yashkuruna. Muy wax: yow Yàlla, sama njaboot gi kat dëkkal naa leen ci xur woo xamee ne kenn du fi bay, ci sa néeg bu nga xamee nanga koo xormaal. Yow Yàlla, ngeen ñu fi taxawal julli, defal xolu jaamu Yàlla yi ñu bëgg fi nga xamee ne mooy Màkkatal Mukarrama, nga wërsëgal leen ci meññeenteef ak bu mënti nekk, ndax ñoom ñuy sant Yàlla. Waaye yonent Yàlla Ibrahim mu ngi wax naan: rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla nga yónni ab yonente ci seen biir. Kon nga gis Màkkatal Mukarrama du dëkk boo xamee ne dëkk bu simple la, dëkk bu suñ borom bëgg la. Soo xoolee yonent bi salaay salaam ma ngi naan: inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum alaykum xaraamun ka xurmati yawmikum haza fi baladikum haza fi shahrikum haza. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Yonent baa ngi wax naan: yéen jullit yi, rayante ci seen biir, tuurante ay deret, nangu wante ay alal, wanante ginnaaw, xiiroo, ŋaayoo, mu ne loolu dafa xaraam ci yéen. Yàlla xaraamal na ko ci dëkk bu ñu xormaal bii nii, ci bisu tey bii nii, ci weer wi nga xamee ne weer wuñ xaraamal la xare la, muy weeru xaj. Kon gis nga loolu la suñu borom di wax naan: wa man yurid fiihi bi ilhaadin bi zulmin nuziqu min azabin alimin. Képp koo xamee ne dafay andi ab ñaawteef ci Màkkatal Mukarrama, buur nee na kooku yowmal xiyaam dañ koy nëq rek daal di yóbbu fi nga xamee ne moom mooy safara. Loolu surat numéro 22 muy suratul xajji, aaya bi mooy numéro 25. Kon nag teraanga yooyu nga xamee ne Yàlla defal na ko Màkkatal Mukarrama, ba nga gis ne yonent bi salaay salaam mu ngi wax naan Zamzam bi nga xam ne mu ngi am Màkka, amul fenn fu dul moom, ku ko déplacé rek foofu nga ko jëlee daal di koy yóbbu. Zamzam boobu innaha mubarakatun innaha taamu tu'min. Mu ne Zamzam de lu barkeel la, te boo xiifee soo ko naanee da ngay daal di regg. Yonente baa ngi waxaat naan Zamzam taamu tu'min wa shifaau suqmin. Feebar boo mën a am, soo naanee Zamzam, suñ borom subhanahu wa taala mën na faa jaare wéral ko. Waaye gis nga yonente bi salaay salaam mi ngi wax naan salaatun fil masjidil xaraami afdalu min miati alfi salaatin fi ma siwaahu. Xadis bi boo demee ci Ahmad noonu nga ko fay fekkee. Yàllaa ngi wax naan Màkkatal Mukarrama mii, Màkkatal Mukarrama bii nii, mu ne ku fi julli ci xaram bi benn julli, mu ne gënee na 100,000 julli ci feneen fu dul Màkkatal Mukarrama. Gis nga moo tax yonent baa ngi wax naan wala tashuddu rixaalu illa ila thalathati masajidin, al masjidil xaraami wa masjidi rasuli sallallahu alayhi wa sallam wa masjidil aqsa. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Jógee ci jàkk tëb jàkk di julli ji ci beneen jàkka, loolu daganul ci lislaam lu dul ci ñetti jàkka. Jógee dem Màkkatal Mukarrama, wala jógee dem ci jumaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga jógee fa dem Baytul Maqdis. Bu dul ñett yi rek, benn jullit amul droit tëb ab jàkka di dem ci beneen jàkka. Yàlla nag mu ne yéen waa Qurayshin, teraanga yi nga xam ne moom laa leen defal nii, loolu nag fal yaabudu, na ngeen jaamu rabba hazal bayti, borom néeg bii muy Kaaba gi, mi nga xamee ne addazi, Yàlla mi nga xamee ne ataamahum, moom moo leen leyal min juuin, ci xiif, wa amanhum, mu jox leen sécurité, min xawfin, ci ragal. Li ilaafi Qurayshin, ci baaxuk waa Qurayshin, Ilaafihim, seen baax ga, ndax waa Xuraysh yi dañ daa def bu fekkee ne sedd bi dugg na, ñu daal di déplacé wu dem Yaman, jël seen der yi, jël seen li nga xamee ne moom mooy seen marbre yi, jël seen gëléem yi, jël seen jur yi, jël ay parfum ki cuuraay yépp, ñu daal di koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy Yaman, nekk fa jaay, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba Makka commencé waat am température bu baax, ñu ñibbisi waat. Yàlla ne leen bu fekkee ni ne noor bi dafa jot, wax waxtu mbooyoo daal di jot, ngeen daal di laxasaat, daal di dem fii di Sham, muy Syrie, dem ci wetu géej ga, yóbbuwaale seeni marchandise, dem jaay ji. Loolu man mi leen defal nag ngeen nekk ci place boobu nga xamee ne bu fekkee ne sedd bi ñëw na, ngeen dem Yaman, nga xam ne mooy gën a tàng ci yéen tuuti. Bu tàngaay bi jotee ba mbooyo bi ñëw, ngeen dem Sham, dem ca wetu géej gi. Yàlla mu ne man mi leen defal loolu, kon nag war ngeen maa jaamu, ndax rixlata chitaa yi, loolu mooy seen laxas ca dem fa Yaman ca waxtu sedd, wa sayfi, ngeen laxasaat dem Sham fi nga xamee ne dafa jege ndox mi ca waxtu wi nga xamee mooy waxtu mbooyoo. Yàlla mu ne man mii leen defal lii nag, na ngeen ma jaamu. Waaye Yàllaa ngi wax ak waa Xuraysin, waaye mu ngi wax ak képp koo xamee ne ab jullit nga. Gis nga doomi aadama bi bu yeewoo, tàllal loxo mu tàllal, mu tàllal tànk mu tàllal, mu nooyi, mu daldi ubbi ay bëtam xool, mu daldi gis. Li ko war mooy mu sant Yàlla te góorgóorlu ci jaamu suñ Borom subhaanahu wa taala. Ndax bu ko neexoon mu muur ay bëtam, su ko neexoon mu bañ a yeewu, su ko neexoon bu yeewoo bu ekkatee loxo mu bañ a jóg. Loolu yëpp nag bu la ko Yàlla defalee, da nga war de sant Yàlla. Bu fekkee nit ne Yàlla daf laa teg benn coono bi wala mu teg la benn feebar bi, boo yeewoo nooy santal Yàlla, ndax Yàlla mayaat na la beneen chance nga dund pour jaamu ko, waaye nga dund pour sant ko, waaye nga dundaat pour jéggalu say bàkkaar. Kon doomi aadama bi daal, waxtu woo xamee ne yeewu na, li ko war mooy bala muy def dara wala bala muy wax dara, na wax alhamdulillahi rabbil alamin. Xoolal yow jigéen ji nga xamee ne sa borom kër daa def regroupement familial andi la Europe, yow li la war mooy sant Yàlla guddi ak bëccëg. Ndax bu neexoon suñ Borom subhaanahu wa taala mu bàyyi la ci Afrique nga nekk fa, sa nga sore ak sa borom kër. Waxuma ne Afrique dafa bon de, waaye distance bi ngay am ak sa borom kër, mu nekk fii nga nekk fële. Loolu nag bu la Yàlla mayee xéewal nga jege ko, kon del sant Yàlla ci xéewal gi nga xamee ne defal na la ko. Waaye yow góor it, bu fekkee ne yaa ngi dund ak sa famille, waxtu woo yeewoo santal suñ Borom subhaanahu wa taala. Ndax am na koo xamee ne dundul ak fameem, am na koo xamee ne mu ngi ci benn dëkk bi ak fameem te mënul di leen di gis bis bu jot. Waaye boo lekkee mu daal di rees, santal suñ Borom subhaanahu wa taala. Ndax am na koo xamee ne lekk na te ma nga reesee ji àllaaxira. Boo naanee mu daal di jàll, santal suñ Borom subhaanahu wa taala. Ndax ko ko jàllale ba mu daal di rees ci sa biir bi, kooku mooy suñ Borom subhaanahu wa taala. Kon nag jaamu ko. Kon jullit bi, lépp loo xamee ne xéewal la bu ko suñ Borom subhaanahu wa taala defal, te wax naa la xéewal bi ci gën a rëy mooy nga yeewu daal di nokki, daal di dund. Loolu mooy xéewal bi gën a rëy bu la suñ Borom subhaanahu wa taala defal. Ndax loolu beneen chance la pour nga jéggalu say bàkkaar, beneen chance la pour nga gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Moo tax Yàlla daf ko tuddal fii waa Quraysh ne fal yaabudu rabba hadal bayti. Waaye fal yaabudu bii, boo xoolee ñépp liñ ci daal di dugal mooy jullit yi ci àddina bi yëpp war nañoo sant suñu Borom subhaanahu wa taala ci góorgóorlu ci jaamu ko, ndax xéewal yi nga xamee ne daal ne leen koy defal. Yàlla na Yàlla def suñu dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla nañu Yàlla woon dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp, moo ni ay caaxaan bañ xam ne lii caaxaan la, ñu woon ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.